Aleykum wa rahmatullah, mbokku auditeur ak auditrice, nuyu aussi sunu mbokku internautes yëpp ñi nga xam ne bi ñu ngi suivre à travers l' internet. Tey aussi ñu yemal sunu émission Tête à tête, ñu ciy jàkkaarloo ak sunu doomu ndey, sunu frère Mass Fall. Et liggéey bi aussi ñu ànd ci ak waa CLTV ak waa Kabir TV. Ñu nuyu Soxna Awa bu baax, moom mi dirigé Kabir TV, di ko félicité, di ko encouragé, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dooleel télé mi mu nekk télé bu mag. Tey ñu wax ni aussi moo nekk ci régie bi. Awa, ñu ngi lay ziar ak waa Kabir TV yëpp. Ñu dalal aussi benn ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Thiès, kenn dootu ko présenté ci Sénégal, muy ndaanaan boo xam ne képp ku laal tarixa ci jadiya bi mu jóg nga dégg ko. Jaaroon na fi tout récemment. Ñu koy nuyu, di ko tatagal bu baax, di ko jox cëram, muy Oustaz Mal Fall Sopp, Mass Fall Sopp Dabakh. Foog naa ni kenn dootu ko présenté. Tey aussi lii ay di jàmbat, li waral coow li mooy coow li nga xamante ni am na diggante Sëriñ Moustapha Sy Al Amin, nekk doom ci Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Maanaam ñu gën ko, ñu bëri gën nga xam ci doomu Sëriñ Moustapha Junior, Sëriñ Abdoul Aziz Sy Junior. Et Sëriñ Moustapha Sy moomu nag Al Amin, tey aussi mu mel ni xëy na am na ay réeroo yu daw yu dox digganteem ak waa Pastef wala goney Pastef, ci loo xam ne xëy na dañuy bàyyi sëñ bi moom mu développé ko baax ci benn toolam boo xam ne mi woon foofu ci Gànket ca Waalo, ci ay mbir yu ndaw yu fa amoon. Oustaz, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax, tabaarakallahu, di wax ni auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbooleem ñi seetaan télé bi, ànd ko fa tabaarakallahu CLTV ak Kabir TV, tabaarakallahu, ci jotaay bi nga xam ni jotaay bu màgg la. Waaye di nuyu suñu frère jaañeen bi nag, xam naa ni moom tey moom xam naa ni daa ñogu ne koogul wala daa reeragul, tabaarakallahu. Ñu ñaanal ko, muy sunu frère di sunu lépp, koo xam ne mi ngi liggéey lu am solo ci dëkk bi, di contribuer ci économie dëkk bi, tabaarakallahu. Ñu ñaanal ko, yal na Yàlla defal ko tawfiix. Bu ko defee ñu nuyu ñëpp ñuy seetaan, incha Allah rabbi.
Amiin, jërëjëf sëñ Mass, Oustaz Mass nekk Sopp Dabakh. Oustaz, su mel ni fan yi dëkk bi xaw na yëngu ci ñaari diggante yoo xamante ni mooy diggante Serigne Moustapha Sy Al Amin, nekk doom ci Junior, et ak xëy na benn wàll ci waa Pastef. Du ma ne sax xale yi Pastef, parce que daan benn wàll ci Pastef, parce que dafa mel ni aussi ñoom li ñu doon def dañu koy defaat. Maanaam ku ñu xaw a jàppante rek ne dañu lay 72 heures, maanaam 72 heures mooy jël la teg say photo di la tatafe ay saaga yoo xam ne jaaduwul. Et muy aussi loo xam ne tey dama foog ni bu ci réew bu réew yeggee fii, nit ñi war nañoo tiit. Oustaz Mass, lu waral 72 heures bii ñu bëgg a 72 heures sunu sëriñ bi?
Tabaarakallahu, jërëjëf jéegi, yàlla na Yàlla fay ci question bi. Dafa toll foo xam ne gis nga réew mi, soo loo xam ni am na te daaw fi am, am na lu ko waral. Te nag il faut ñu xam ni suñuy mag yi, suñuy xale yi tey ñooy suñuy mag yi ëllëg.
Ëllëg.
Su fekkee ni kon ñii ñu gis ñuy saaga ñooy war nar a nekki magi ëllëg, kon war nañoo tiit ci Sénégal.
Dëgg la.
Soo gisee mag ñi di wax ak di ñaan ak di artu, mooy ëllëg njaboot gi ñu fiy bàyyi, ñan lañ leen bàyyi la ak njaboot gi. Ndax da ngay gis koo xam day def sëñ Muntaxa saaga, sëñ Mahi Ñas fii la wax.
Wallahi, wallahi.
Daan ni maa ngi wax, waaye xam naa su may paree ñu may saaga. Jël sëñ Babacar Sy Mansour def noonu. Bay jël ay photo jigéen di ko monter ak ñoom ñi ñu mel luy fecc. Yooyu yëpp ci jikko yu yàqu la.
Jikko yu yàqu la.
Te seen xaaji dafa waxoon, seen xaaji Abdou Aziz dafa waxoon ni jamono ji xol yee yàqu, te xol bu yàqu jikko dootul defar. Lan mooy yàq xol yi nag? Mooy bëgg-bëgg àdduna. Pour ñëw ci li nga wax ci sëriñ Moustapha, sëñ Moustapha, nit ñi ñi ngi dégg coow li, jàppal bàyyil, ñi def point de presse fu ne ñu di ko wax, mais li ci gën a am solo mooy kii seetaan xam lan moo waral coow li.
Waaw, donc suñu ñëwee aussi ci coow li, li ko waral mooy ci ñun li ñu dégg, ñun ñi nga xamante ne xëy na ñu ngi yëngatu ci wàllu taskatu xabaar tuuti, mooy jóge na xëy na Tivaouane wala jóge na benn dëkkam di dem ci benn toolam bu nekk Gànket, ay xeexu yu fa amoon Gànket ca Waalo. Mu gis ni kat am na ñu fay defar ay tali, waaye dañoo dugg ci toolam lu bëri ba am lu ñu fa yàq. Mu ne de ñi doon defar lii ay golo sax ñoo leen tere. Maanaam moom il parle que ñi fa ñëwoon, artisan ouvrier yi fa ñëwoon di liggéey ci tool bi. Mais nag mu mel ni waa Pastef dañu jàpp ni moom li muy liggéey daf leen a neexul. Wala loolu la wala du loolu?
Waaw kay, xam nga dañoo jël contexte bi mu waxee, yóbbu ko ci beneen contexte. Ndax sëñ Moustapha bi muy wax ni ba xam liggéey bi jaar na yoon wala jaaro yoon wala yoon bi Niñ ko defee baax na. Boobu question mi ngi wax ba xam tali bi niñ ko defaree baax na, ndax gis na ni tali bi fañ ko war na jaarale dëgg-dëgg jaarale wuñ ko fa. Ba pare yàq na barrière bi nga xam ne moom la muré woon toolam, ba pare bàyyi ko noonu, waxuñu ko dara. Mu ni nag loolu ñu def liggéeyu golo sax katane. Léegi nag gars yi daal ni kon moom dani maanaam nguur gi fi nekk liñ fi liggéey, liggéeyu golo ko tane. Fekk waxewul foofu.
Waxewul noonu quoi.
Kon yow miy déglu ak yow miy diaboliser dagg waxe Serigne Moustapha, xamal ni demal nga jëli vidéo bi yépp, nga seetaan ko, nga xool lan moo taxoon muy wax. Boobu Pastef tax koo jóg, état tax koo jóg, waaye liggéey bi nga xam ne mi ngi jógee ci état, jaar ca alalam, yàq alalam, nga xam ni dañ ko war a gën a ñoŋal, ndax moom kat li mu yor ci ay tool bari na, li muy contribuer ci réew mi bari na. Kon dañ koo war a gën a encadrer, jàppale ko, xam ni kii kat citoyen sénégalais la.
Léegi suñu ñëwee sax foofu, Mass, xëy na dagguñu la, dañu lay laaj sëñ Moustapha Sy Al Amine moom lan lay yëngatu, ci lan lay yëngatu, parce que dégg nañu xale yi ñu ne robinet yi dafa tëj. Maanaam Macky Sall moo ko doon doté xaalis, Macky Sall nekkatu fii, donc dafa mer, amatul xaalis.
Xam nga dañuy jaawale ñaar: ki la wan njekk ba nga gërëm ko ak ki la jox alal ba nga gërëm ko. Ñoom ci ñekk Macky Sall lañ koy gërëmee, jox cër gi mu joxoon cër kilifa diine yi, moo tax ñu bàyyi ko xel, nangul ko li mu doon. Nit nag su fekkee da nga ñëw ci réew, fekk ñoo xam ne say bàyyee ki maam da leen daal xormaal, yow nga dikk ni doo leen xormaal, su boobaa problème bu am yaa ko indi. Gis nga sëñ Moustapha, li muy liggéey day bay dunde, li muy récolté ci toolam ay milliards la, moo xam soble, moo xam dugub, moo xam gerte, moo xam lu mu doon, ma ngi koy bay. Soo demee Bulel, soo demee Gànket, boo demee Waalo, foo munti dem di nga fa gis ay toolam, ba am bassin jën sax xam dafay produire ay jën. Kon kooku nekkul koo xam ni dafay tàllal loxo gouvernement pour mu jël lu mu teg ci loxoom pour poosam. Sëñ Moustapha, li muy dundal ci ay nit, li muy jàppale ci ay nit, soo demee Tivaouane am na ñoo xam ne moo leen takkal soxna, jox leen logement, yor leen, di leen dundal ak seeni njaboot. Kon kooku soxlawul dara loo xam ni ñu naan ay robinet daa tëj ak dugg na fii, génn na fii. Macky Sall mënut a jox sunu sëriñ si lu ñu amul. Su may wax nag, du ma wax ci tur Tivaouane kese, mbooleem këru diine yi soo demee xool leen, xam ni la ñuy dundee, dundewuñ ko ci état.
Dëgg la.
Mais Touba, xool li ñu réalisé seen jumaa ji ak seen dëkk ba.
Tout récemment ñaata la Serigne Mbaye Sy Mansour yónnee?
Yónnee fële.
Touba.
50 millions.
Ci ndimbal.
Ci ndimbal.
Waa Touba di ko yónnee ay.
Di ko yónnee ay ndimbal.
Ay ndimbal, wallahi lazim.
Kon nañu xam ne ñun, gis nga nag, nañu moytoo dugg ci piège bi nga xam ne gars yi bëgg nañ koo piéger. Mooy dinañ fexe liy wax na tubaab naan diviser pour mieux régner. Gis nga soo xoolee dañuy jéem a diviser tariqa yi, diviser kilifa yi, dugg ci biir kër Seydi Hadji Malick Sy di diviser njaboot gi.
Ci ban profil?
Waaw.
Lan lañ ciy am maanaam?
Xam nga gañewuñ ci dara lu yàqu ci. Gis nga dafa am loo xam ni mënoo cee gañe dara lu musiba. Te nag waxuma la nitu Yàlla, ndax dañ ni al martabatu laatu sànni, martaba du baale. Gis nga martaba soo ko bëggee dégg tey, sa studio bi soo tegoon garde corps ci biti, am kuy déconné, mu duma ko ba muy bëgg dee te yéegugoo ko, laata ngay intervenir fekk c'est trop tard. Loolooy martaba. Dina def dara loo xam ne kilifa gi ci boppam moom du ko yëg. Kon nag nañu bàyyi sëriñ si ñuy taxaw di taf di saaga 72 heures. Nit sax moo jaar loo ma laaj nag kilifa diine yi.
Je crois que Mass, foofu aussi dañ ci war a laal bu baax, parce que tey kilifa diine yu bëri ñu ngi leen di dégg ñuy wax ñu ne suñu paree sax xam naa ñu saaga ñu. Dafa mel ni léegi ñoom dañoo miin saaga yi, wala saaga bi léegi dañ ko banaliser, dañ koy yombal. Et suñu ñëwaatee aussi ci loolu, tey aussi état bu toll ni aussi Pastef, maanaam parti politique bu toll ni Pastef, te Yàlla jox leen nguur gi, jox leen état bi, tey aussi ñu jàpp ni fépp fu saaga ji bëri ci ñoom la jógee ak seen i ndaw, est-ce que lu aussi ñun waruñoo tiit?
Waaw, tiit dafa jot bu yàgg, ndax dafa am lu mu mus a wax. Man nag sama position nit mënuma cee jëlee, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi ca la nga jàpp ni moo lay jariñ te kenn mënu la caa jëlee. Kon man li ma nekk muy défendre mag du ma ci jóge. Man soo gisee seen i waa Pastef, seen i mbir musuma neex, dama koy wax mu leer, mooy la ma gis départ ba. Fa benn journaliste bu ma laajoon ni ma lan moo tax àndoog waa Pastef boobu jëlaguñ nguur gi. Ma ne ko yow ku ñëwoon sa kër labat sa doom, saay bu ñu génne nga dégg ni dóor na ko ba yàq bëtam.
Wala saaga na ko.
Saaga na ko. Est-ce que di ko may sa doom?
Mu ne ma déedéet. Ma ne ko nag réew mi jànq la. Ñii politique ñooy far yi kay labat. Te gis nañ li xew, bëgg nañ ni ndaw ñi bu ñu amati référence, ndaw ñi bu ñu dugleeti kilifa yi. Ma ne ko nag comme que ñoo ngi labat di def lii, suñu xel dalu ci, est-ce que di nga ko may sa doom? Man ko position boobu laa taxawee.
Wallaahi.
Waaye lu wolof wax, lu nuyoo ca ngoro, lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro, dañ ko fayul.
Dañ ko fayul.
Kon sama wax ñëw na, kon dëggal dëggal li wax.
Kon tey jii aussi Tey ñoom seen ay njiit ku mel ni Sonko mi nga xam moo dirigé Pastef ak Diomaye, lan moo ci seen ay responsabilité ci li nga xamante ni ñu ngi koy def ginnaaw ba fi yoon amee, te mu mel ni daal ñoom dañoo xaw a.
Xam nga luy si li ci seen responsabilité tey, sa kër gii, sa bërëbu liggéeyukaay bii, bu sa njaboot defoon dara, ñëpp àkk si ko, di nga ne taxawal ne eh, lii bu mu amati. Mais su fekkee ni yonent bi nee na noppi saxal la.
Noppi dëggal mbir mi la.
Waaw, noppi dëggal la mbir mi.
Dëggal mbir mi, maanaam continuer leen saaga yi baax.
Voilà, yaa ngi leen di encouragé. Waaye bu defoon maanaam ni mu ko yitteelee, su jekkee naa ne rapport bi nangam lu tax mu génn, su nee ko li tax mu génn, su nee ko Adji Sarr tax mu génn, na ko jaral sunu saagaa mag ñi mu génne noonu daal ni lii kat bëgguma ko.
Mais pourtant dafa mel ni defoon na ko ci jamonoy Macky Sall ak Azoura Fall. Ba Azoura saaga, mu dem boole ko ay ministres yi, mu leen moo leen saaga, faj leen ko. Moo saaga président Macky Sall, faj leen ko. Moom Sonko dafa mel ni moo génn wax loolu ba Azoura sax na ne ko ci lu di mel.
Waaye demul seeti Azoura.
Waaw, dem na seeti ko, waaye nag njabootam ba mu tooñee, comme li yonent bi wax, dafa ne sa njaboot bu tooñee dimbale ko.
Dimbali ko.
Ñu ne ko moom yonent bi noo koy dimbalee? Mu ne wax ko ni yaa tooñ.
Yaa tooñ.
Mais dafa mel ni ko Sonko waxoon na ni Azoura yaa tooñ.
Waaw.
Waaye nag comme njabootam la aussi, mënu ko saane, dem na seeti ko, xamal ko ni yaa tooñ aussi.
D'accord, xam nga loolu, gis nga nit su fekkee ni da nga def benn acte mu répété wu, kon day mel ni responsabilité ba ca war na jël dëgg-dëgg jëloo
Jëloo ko ci. Ban responsabilité la ci war a jël?
Responsabilité bi mu ci war a jël mooy na respecté kilifa diine yi moom ci boppam ba pare. Nga xamul tax.
La moo tax nga ne bon ñu taxawal ni foofu, la moo tax nga ne moom na respecté kilifa diine yi moom ci bopp, te pourtant Sonko dafa mel ni kuy ormal kilifa diine yi ci ñun la ñuy gis.
Waa, ci gis-gis, gis nga affiché eno dawal kaboy, ku koy def doo def lu baax, te Sonko loolu lay def. Man aw maag moom benn problème. Su fekkoon ni maanaam tey day jaar fii, man du ma sax jaral ma jóg. Xamul tax? Mooy ku respecté wu sa kilifa doo ko respecté. Te gis naa ni xorma bi mu war a jox xadara malikiya joxu leen ko. Sonko konteel ma ñaata yoon su matee ñett yu mu dugg Tiwaawan seeti kilifa yi, nga xam ko. Benn mooy ba ñuy kii indi caabi jumaa ji, boobu dafa ñëw, ak bi muy def campagne dem ba dem seeti sëñ Habib Sy. Te jabootu Seydi Hadji Malick ñëpp benn lañu, ñëpp bëggante. Kon am na loo xam ne soo duggee ci kër bëgg a diviser, loolu ñun njaboot gi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Mais taxawaay bi nga xam ne war na koo mën a taxaw ci kilifa diine yi dafa des. Macky Sall bi mu ñëwee, ñëpp di ko diaboliser ba mu waxee ni sëriñ citoyen simple lañu. Mais dañu dal ci kawam. Mais lan mooy waral ni maanaam wax ji, xam nga am na wax joo xam ni jëf moo koy dëggal. Waaye wax na ko, mais jëfam dëggalu ko. Ndax ku ne gis na li mu def ci këru kilifa diine.
Moom Sonko.
Moom Macky Sall.
Moom Macky Sall.
Yaa ngi dégg? Ndax kon loolu day effacé wax jam daan wax. Ba mu njëkkoon wax, loolu day effacé wu. Mais lii day dëggal ni Sonko moo encouragé xale yi ci lii.
Ci lii ñuy def nii.
Man loolu laa gëm man.
Tey aussi ñu gis benn point de presse boo amoon fii ci Thiès, ginnaaw ba ñu jàppee ni aussi vraiment dañuy wax seen sëriñ muy sëñ Moustapha, Sëriñ Moustapha Al Amin, naqari na leen lool. Mu mel ni gone yi yëngu nañu. Ba jàpp ni sax bu ci procureur mënul dara, ñoom mën nañu ko fajal seen bopp.
Waaw, mbir day toll foo xam ni soo artuwul atte.
Boo artuwul atte.
Boo artuwul atte, te bëggu ñoo egg fi ñuy attee, dañoo bëgg kilifa yi artu. Moo tax njaboot gi jóg. Est-ce que xam nga ni ku ñu saaga sa kilifa nga toog noppi ca, ci fekkee jël nga tarixa Seexuna Tiijaan yi, war ngaa dem yeeslu ci. Rawatina nga naan man sax Tiijaan laa, waaye li sëñ bi def nangam ak nangam, dugg na fi génn fi. Soo ko defee fekk da nga jël tarixa, da ngay yeeslu. Waaye nag ñii di koy wax ñoo jëluñu sax tarixa bi. Est-ce que ay Tiijaan lañu? Xam nga nit toog ci ruqam, làkkatu ci clavier am di wax, ay xale yu ndaw yoo xam ne juddooguñu, li leen war mooy wormaal mag ñi. Gis nga Seydi Hadj Malick dafa waxoon daal ni mag li ma ci xam ormaal ko, ñu ne ko bu baax bi, mu ni même bu bon bi.
Même bu bon bi.
Ñu ne ko lu tax? Mu ni su fekkee bu baax bi la, buy séddale mbaaxam du la tëb. Su fekkee ku bon ki la, buy séddale mboram dina la tëb. Ndax xorma ba nga ko jox. Kon nañ joxe xorma.
Waaye nag, est-ce que yaakaar nga, est-ce que gëm nga ni aussi nit du fajal boppam? Parce que dëkk bi aussi dafa am yoon, am ay loi, am ay règlement. Donc est-ce que aussi tey aussi war ñu def ay plainte contre ñooñu di saaga, yóbbu ko cybercriminalité pour ñu mën a xam ñi saaga ña la, ñu teg leen ay daan?
Xam nga
Benn appel rek booy def ci jeunes yi, parce que aussi nag ku ci nekk nag bu jógee ne damay fajal sama bopp.
Xam nga xam ni nit du fajal boppam moo tax ñu def lii.
Mais dama dégg ci point de presse yi, ñu daañu ko seetaan léegi, waa ji mu ne buñ ci waxul, ñun daañu jóg fajal ko suñu bopp.
Waaw.
Est-ce que loolu aussi du
dégg nga, buñ ci waxul la wax. Na su fekkoon ni dañoo jug pour fajal suñu bopp. Ci am na koo xam ne maanaam studio ba mu nekk mën nañ ko faa fekk, waaye defuñu ko. Pourtant wax nañ mu am 2 fan ba 3 fan ñuy door a consulter wu, am taxawaay wax. Mais pourtant ci saase mënoon nañ koo fekk studio ba, ndax direct la woon. Fudd nu naraam te boobaa dara du ci dikk. Mais defuñu ko.
Ok, ñu ngi seen émission Tête à Tête fii ci CLTV Sénégal, ñu ànd ci ak CLTV Sénégal ak waa Kabir TV. Ah, tey nag jeudi 29 janvier 2026, ñuy dalal Oustaz Mass Fall Sopp Dabakh, nga xam ne suñu waa ji kenn dootu ko présenté, moom ku laal tarixa Tijaan laal ko. Oustaz Mass, vraiment ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf.
Te di leen ñaan dal rek.
Incha Allah.
Dal dal rek. Et incha Allahu rabi yëpp aussi yuy weesu la, te incha Allah xam naa ne li ci premier ministre mu président war a def daañu ko ci def. Et ñuy aussi masawu tarixa tijaaniya bi yëpp, rawatina sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Moustapha Sy Al Amin, nekk doom ci sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, mooy maanaam junior. Vraiment ci li nga xamante ni dala ci kawam, et ñu ngi koy ñaanal aussi moom Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Ñu nekkoon sunu émission Tête à Tête. Sëñ Mass, looy tàggoo?
Li may tàggatoo rek mooy jàmm. Suñ ko dee wut, dañuy dox jëm ci. Mais bëgg naa jàmm, bëgg naa jàmm, te saa su ne luy indi jàmm doo ko def, luy indi jàmm doo ko wax, kon kooku bëggul jàmm. Te nag ku ne xam ne Tijaani soo foo musaan waxee ñun Tijaan dañoo daal.
Dañoo dal, waaye tey moom dafa mel ni moom ay Baay Faalu, ay Baay Faalu Tijaan ngeen tey ah.
Waaw, xam nga lu waral loolu? Ku la dëkk di màtt ak bëñam, boo fayiwul siiñal mu xam ni am nga bëñ yu raw yosam. Da ngaa talul nànk nànk dara. Waaye bëñ ñëpp ko am. Koo màtt mën na laa màtt. Waaye dal gi ak yar gi ñu xamee moo tax lii am, ndax da ngay dégg coow am sax ñu ni ay su doon ñeneen ñi la, kon lijjanti nañ ko.
Dëgg la.
Kon ñun am nañ dal.
Am nañu dal.
Te nag lijjanti ba ko ñooñu lijjanti farata la. Ndax bay ku nekk sa stratégie ba ngay faje. Kon nag ñoo ngi lancé appel sunu kilifa ñun ñëpp, ndax mu neex mu naqari ñu, mooy sunu président. Muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, na jël alerte ci lii nga xam ni mi ngi raam, te lii raam ci ñag ba la jëm.
Bassirou.
Kon am na loo xam ni bàyyi ko xel farata la. Kon maa ngi jéggalu ñëpp, di ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour, sëñ Mountakha ak mbooleem xalif généraux yi nekk ci Sénégal yëpp. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla def ñu njaboot. Nit nag dina am kilifa gu mat kilifa, moom du mat njaboot. Na ngeen ko bàyyi xel.
Jërëjëf. Ñuy fàttali ñu ngi suñu émission Tête à Tête. Xëy na rek benn rappel bu ndaw bu ñuy def mooy fàttaliku li xewoon ci diggante Serigne Moustapha Sy ak Cheikh Modou Kara. Mu nekkoon ay propos yu Moustapha Sy jëloon, tegoon ko ci kaw Cheikh Modou Kara. Ne kat nit kuy comédie la, nit ku ñàkkal boppam fayda la, nit ku ñàkkal boppam dayo la. Et déclaration bi Kara defoon, moom laay waxaat, Tijaani nañu amaat déclaration bu mel noonu. Kara ci ngoon si la génn mu ne Serigne Moustapha Sy mii nekk doomu Cheikh Tidiane, sama doomu bàjjan la. Lu ko neex na ma wax, yoonu kenn nekku ci. Sama diggante ak moom dugaluma ci kenn. Muy aussi benn message bu am solo boo xam ne apaisé woon na waa dëkk bi yëpp, apaisé woon na ay taalibeem yëpp. Te bu ko deful woon, musiba mënoon na am diggante waa kër sëñ Moustapha yi ak waa kër Cheikh Modou Kara yi.
Moussa Sidine, Moussa Sidaati.
Moussa Sidine wala Moussa Sidaati. Kon ñu ngi fàttali rek loolu ni vraiment ma message d'apaisement yi yàgg na fi, te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Xëy na njuumte la rek. Et vraiment aussi ñuy wax nit ñi def aussi loolu dañ ko bàyyi, parce que tey dem ku ñu ci 72 doon sa baay wala sa yaay jël photom ne ko tàng di ko booleeg ay saaga, du la neex. Dañu foog aussi nit ku baax warta def noonu. Ñun ñëpp nag ay républicain lañu, ñun ñëpp ay patriote lañu. Nañu ànd ci liy defar dëkk bi, moo gën liy yàq dëkk bi. Reewande moom amul benn njëriñ, amul benn solo. Te vraiment li ñuy gis ci aussi jeune Pastef yi, ñàkk yar bu jégg dayoo la, loo xam ne vraiment aussi war nañ ci génn. Et di ñaanal suñu njiit aussi mi nga xamante ni moom la fi Yàlla teg, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla na ko Yàlla dooleel ba yoon mi oyof.
Et son premier ministre aussi, ñu koy ñaan Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mission bi mu accomplir ko ci jàmm ak salaam. Ñu ngi woon seen émission Tête à Tête, nekk jeudi 29 janvier 2026, ñu doon dalal Oustaz Mass Fall Sopp Dabakh, ñu àndoon ci ak CLTV ak waa Kabir TV.
Macha Allah.
Oustaz Mass, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.